Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi siyaare ñëpp, di siyaare sénégalais yëpp, ñi ràññee ak ñi ràññeewul, di siyaare ñëpp. Li nga xam ne moo gën a bari askan wi ràññee, xam li ñu bëgg, xam liñ koy defee. Maa leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di siyaare tamit as lu néew li nga xam ne moo des te ràññeeguñu. Maa leen di siyaare, di ñaan Yàlla, Yàlla gindi leen ba ñu ràññee, ba mën a far fii li fii gën a bari askan wi fi ñu bokk, fi ñu far. Di siyaare tamit ñi nga xam ne ràññee nañ, xam nañ, waaye am nañ taxawaay boo xam ne féetewuñu ci askan wi pour l'instant. Ñoo xam nag muy ay wàllu position, ay wàllu intérêt yoo xam ne seen intérêt personnel ba tax féetewuñu pour l'instant ci askan wi. Ñoo tam maa leen di ziyaare, di ñaan Yàlla gindi leen, leeral seen xel ba ñu far fi li gën a féete ci askan bi fare. Ndax njuumte weesul lool sax, même boo foogoo ne say intérêt mooy tax nga far fi, say intérêt personnel mooy tax nga jàpp ne dangay far fi nga xam ne li gën a bari ci askan wi faruñu fa, en fait du doo mën a am sax li nga bëgg, ndax ko farul ak fi askan wi far. Même li nga jàpp ne intérêt personnel la, doo ko mën a jëriñoo. Ñoom tam maa ngi leen di siyaare sax, di ñaan Yàlla, Yàlla gindi leen. Di sant Yàlla, sant Yàlla, di julli si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xam naa tey jii nii, jamono bi may wax nii, xam naa li ma yëg ak li ma dal moo dal ñu gën a bari si ñun. Bu si njëkk mooy coono, coono boo xam ne sant Yàlla la, ndax ñu bari, ñu gën a bari si ñun, xam naa moom surtout war rawatina diaspora bi, xaw ma ñaata fan a ngi nii, waaw, nelaw doo ko doo def, doo nelaw, doo tal sax lekk. Mu indi la coono comme ni mu ko indilee, xam naa ñu bari si askan wi, mais coono boo xam ne sant Yàlla la, te coono boo xam ne am na jeexital bu mucc ayib, sant Yàlla. Jamono bi may def lii nag, vidéo yi moom, ñetti mbir ñoo ma animé. Bi si njëkk mooy mbégte, mbégte ak fierté nekk sénégalais, di si sant Yàlla. Bien que nag, waaw, am nañ ay défaut, ay ayib yoo xam ne mi ngi si ñun ak mi ngi si kii, mais sant Yàlla, wasu àq rek, Yàlla mën na def bu jamono ñëw ba yooyu wàññeeku si li ñu gàllankoor. Mais fierté ak mbégte nekk sénégalais, ndax mbir yi ni muy demee nii depuis at yu bari, rawatina depuis mars bee passé, ni muy demee ba ni muy demee dimanche bi passé, macha Allah. Mbégte bi ak fierté bi, mais tey dafa am lu ko gàllankoor tuuti. Moo tax jamono bii may wax, di wax ni taf sama kanam nii, bàyyi di xool tuuti sax, moo ma xaw a animé tuuti, parce que malgré mbégte bi ak fierté bi, c'est vrai que victoire bi peuple bi am, am na lu ko entaché. Te man benn sentiment de gàcce la may def, mooy comme li ma wax rek, ñi gàcc ñi am na si ñoo xam ne ñiñ ko séqal gàcce, te gàcce bi mooy ñoo xaw a yàq tuuti sentiment de bonheur, mbégte bi ma am. Gàcce bi mi ngi jóge si génnu Mimi Touré, madame Aminata Touré. Dafa gàkkal mbir mi, dafa gàkkal Sénégal. Gàcce yàgg nañu teg gàcce, mais lii tam beneen xeetu gàcce la. Ak mbir yi lu mu demee nii boobu ba léegi, plan yi ñuy teg ak lépp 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 lépp, Sénégalais yi ak seen maturité, loo xam ne sax am nañu bëri njortuñ ko woon Sénégalais yi, pour wax ne ni ñi jiitoo, ni ñi nekkee en avance si ñu jiite, muy si wàllu nag, si wàllu diine beeg wàllu jamono àdduna bi, ni Sénégalais yi nekkee en avance seen njiit yi.
Parce que madame Aminata Touré, malgré tout, si ñoom la bokk, si Macky Sall et tout, xam nañ ni mu fa bokkee, ni mu ñëwee ba instant bi. Malgré tout, da ngay gis ne si askan wi am na si ñenn si ñoom am nañ tuuti réserve par rapport ak ñoom, parce que mooy seen taxawaay ak seen présence, seen taxawaay ak li ñuy njort ne am nañ lu nekk si ñoom, gëm-gëm, am nañ dignité, am nañ yenn action yoo xam ne jamono day ñaaw rek waaye mënuñ fa yegg. Madame Aminata Touré bokkoon na wala desoon na si ñoo xam ne ñi ngi si ñoom, ñi ngi si Macky Sall, mais foog naa askan wi bëri si ñoom am na luñ ko doon bàyyi xel, amoon na tuuti rafet njort buñ doon dese di am yaakaar ne jamono dina ñëw, du yàgg, dina dëggal boppam, dina wax ne mbir mi nag man fii laa mën a yem, am na foo xam ne mënuma ko weesu si gàccal sama bopp ak si li ma gëm. Mais madame Aminata Touré ak li ko Macky Sall ak fi muy jaar ak ñi fi ñu ko jaaral yëpp si humiliation si yu mel xamul mu taxawi nii, même bu nekkee da ñu bëri si ñoom da leen soppi mbotti pom. Man jàppoon naa ne ku mel ne madame Aminata Touré am na jamono buy ñëw loo xam ne limite boo xam ne mënu ko dépasser, mooy génnam bii mu génn. Non seulement dafa xeeblu boppam, dafa wàcce boppam, dafa dugg si pëccëxloo boo xam ne xaaruñu ko fa woon, yaakaaruñu ko woon, amoon nañ ko tuuti rafet njort ko moom du si bokk, du fa yegg, mais pëccëxloo na moom tam si mbotti pom yi. Quel que soit nu ñu nekk suñu adversaire, da lay naqari ndax dañ ne oh, kii warul woon bokk si ñuy taxawee nii. Donc sorteem bi mu génn wax lii mu wax ak ni mu ko waxee, nu mu doyadee wax ji, ni mu doyadee, nu mu reetaanloo, ni mu doyadee ak ni mu ko defee, dafa ñaaw ba nga xam ne ak gàcce daf lay man de ku mel ne man, voilà, daf may def gàcce ndax rek si turu Sénégal, ndax lii àdduna yëpp nañ ko xam, ndax li xew Sénégal, les trucs étrangers tout ça, ñoom sax ñoo ñu gën a xam ndax Sénégal ni mu nekkee enjeu, li yëpp dañ koy gis, dañ koy xam. Donc man daal loolu moo gàkkal man mbégte bi ma am si mbir mi, ndax gàcceel na boppam, wàcce na boppam, mais aussi lii yëpp rek si gàcce Sénégal rek la, bien que àdduna bi yëpp dinañ gisati ne macha Allah Sénégal ak loo ko mën a wax, lu ñu mën a waxal, loo mën a waxal Sénégalais yi, encore une fois wanewaat nañ seen taxawaay si wàllu maturité, si wàllu démocratie, même bu nekkee suñuy njiit ñoo koy bëgg nasaxal askan bi. Sénégalais yi, macha Allah, ak loo leen mën a waxal ak loo leen mën a ko bañ bañ bëgg, wanewaat nañ, tegaat nañ beneen mbir moo xam ne même dëkk yi nga xam ne sax dañ leen di gàkkal ne ñoom ñooy démocratie yi gën a ngand ak yi gën a mag ak tout ça, États-Unis, Inde ak France yëpp a si yem. Fi mu ne Sénégalais yi làbbaliwaat nañ, wanewaat nañ seen bopp si macha Allah li leen Yàlla may, mu neex mu naqari. Du chauvinisme, du chauvinisme, du ne parce que sénégalais la moo tax may wax ni, mais malgré tout mbir mi nag des na, liggéey bi des na loo xam ne luñ ko war a liggéey, mais quand même wanewaat nañ sunu bopp, wanewaat nañ fu ñu toll par rapport ak am àdduna yëpp. Àdduna yëpp ñeewuñu, waruñu ñee àdduna. Wanewaat nañ ni ñi macha Allah, peut-être ñu ñooy xeeb suñu bopp wala suñu njiit yi ñoo ñuy xeebloo, ñoom ñoo leen avancé, mais askan wi wanewaat nañ ñun fu ñu bokk, ñun ñooy ñan, Sénégal mooy kan, sénégalais mooy ñan, mu neex mu naqari, alhamdulilah, macha Allah. Parce que li xew nii, madame Mimi Touré ni mu génne nii, lii bu nekkoon dëkk yu baax yi, mooy wax dëkk yu baax yi si wàllu démocratie, si wàllu dignité, bi si gën a ñi si ki si gën a kawe mooy asiatique yi comme japonais gi demee noonu. Ñoom pour setal seen der, pour dignité, tout ça, ñoom xam nañ ko si, xamoon nañ ko si ñoom. Ñoom dañuy xaru, ñoom harakiri, dañuy jël paaka butti seen bopp ndax rek pour setal seen der, parce que dañ leen tuumaal dara wala dara. Ñeneen ñi si topp mooy Scandinave yi. Pour japonais rek am na benn exemple, am na fi benn ministre bu fi, benn ministre de l'agriculture bu fi xaru woon ndax rek dafa am yuñ ko tuumaal, dafa ni mu waroon defe doxewu ko, dafa ñu coow si, mu jël paaka xar boppam. Gis ngeen fu mu toll si affaire dignité. Ñeneen ñi mooy Scandinave yi.
Amoon na fi benn ministre des finances finlandaise, xale la woon, Kulmuni foog naa. Moom li muy démissionné woon mooy, voilà, dañ ko journaliste yi dañoo leeral ne waa soxna si dafa utiliser argent public fay benn formation boo xam ne dafa ab formation la fay. Formation bi da ko doon permettre, formation bi si wàllu élocution la fayoon, formation pour tàggatuwaat si wàllu wax mbooloo, élocution. Loolu rek ñu xaw ko si kii wala argent, xaalisu mbooloo mi la jël utiliser ko pour loolu, te lim ci utiliser sax dañ si doon askan dañ si doon jëriñoo. Dafa démissionné. Ñeneen ñi mooy yeneen européens yi, même sax ñoom amuñu niveau boobu, ay xaroog ay demi dinañuy démissionné sax, mais sinon bu dem boo démissionné sa bopp lañ la pousse nga bàyyi. Donc madame Mimi Touré tey jii bu bokkoon si ñooñu, xaru lay def wala mu démissionné wala ki kilifaam ne ko abal ñu, waaye xam nañ ni muy demee Sénégal. Donc man considération bu boobu daal, loolu moo gàtt gàkkal man mbégte bi ma waroon am, mais du ko wàññi, incha Allah. Loolu bu weesoo, voilà, di dolli di sant Yàlla, di sant Yàlla li xew, di sant li gën a bari ci Sénégalais yi, di amaat fierté nekk Sénégalais, di beral njukkeel jeunesse bi, macha Allah, ndaw ñi, conscience bi ñuy am, mu neex mu naqari, même bu nekk am na yu ñu ci war a defaraat su xoolee tout ça. Xeex bi jeexagul ci wàllu guerre du sens déjà, ci wàllu le sens de la guerre, le sens de li ñuy def. Xam nga am na lu ñu ci war a yeesalaat, la guerre du sens, la guerre du sens. Xam nga lan moo tax ñuy def lii, tout ça, am na lu ñu ci war a yeesalaat. Mais fierté, fierté pour cette jeunesse sénégalaise. Di beral njukkal ñi ñuy wooyee diaspora. Mooy wax seeni wax sax, j'ai le truc noué quoi. Li ñuy wooyee diaspora, seen taxawaay si askan wi, ñëpp gis nañ ko, macha Allah. Yal na leen Yàlla dolli pas-pas ak taxaw ba yéene biñ am si réew mi, Yàlla matal ko. Donc beneen bi ma bëgg a njukkeel, bi ma bëgg a njukkeel, loolu sama njukkeelu bopp la, ndax relation, rapport bi ma am ak ñoom, ak Casamance en général, mais Kolda ni mu demee Kolda, ko xam Kolda, am na sa rapport fi génnoon wane Kolda ni mu gënee bokkee ci dëkk yi gën a dellu Sénégal. Amoon ay jamono pouvoir bi di fa gagné ak tout ça, mais li xew Kolda ci campagne bi, ñëw dëggaliti seen bopp ci scrutin bi, man dama ci am mbégteel te bëgg naa leen beral cant gi ak sargal bi. Moo tax ma koy jéem a def sax ci pulaar lu fuladu ko. Moo tax voilà, mi yetti Allah, mi yetti Allah ko saare am nden Kolda heɗaɗi heddaaki baawo. Waaw, damay jéem rek quoi, maanaam damay sant Yàlla bi sama dëkk bi Kolda desulee ginnaaw quoi. Mi yetti Allah ko saare am nden Kolda gàcce naani kam. Mi yetti Allah ko saare am nden Kolda naati taarihe Sénégal moƴƴa. Maanaam maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne Kolda gàcce lu ma, di sant Yàlla bi nga xam ne Kolda dugg na, bokk na ci histoire Sénégal, histoire bu mucc ayib Sénégal. L'histoire retiendra que Kolda aura fait partie de la résistance pour la libération du Sénégal. Maa ngi leen di sant bu baax baax aussi, di sargal tam Tëngéej. Voilà, c'est pas du chauvinisme, mais Tëngéej aussi ak nu mu mel, Tëngéej, ku xam Tëngéej nu mu mel, jafe-jafe yi, tout ça, dëkk bi depuis indépendance yi, depuis régime yi fi jaar yëpp ba lu weesu nii rek, ni muy joxe woon bopp le pouvoir. Xam nga lu doy waar loo xam ne kenn da ngay am gàcce boo bokkee ci doomu Tëngéej yoo xam ne da nga bëgg, da ngay bañ, da nga bëgg lu baax ak tout ça, lu ci gën a bëri. Mais gis nañ ne Tëngéej, malgré tout, pouvoir bi da ko daan gagné. Mais bi yoon local yi commencé ko dëkkal, législative yi aussi ñëw mu fes nii, doo am lu dul fierté rek boo fa bokkee, fierté. Donc am envie, voilà, sargal leen, Wax leen sunu fierté, voilà, taxaw temm ngir jàppale, bokk ci ñi nga xam ne dina tax ba dëkk bi soxaliku, Sénégal en général yëpp soxaliku, ànd ak barke, te Yàlla jàppale, defal ñu ba duñ ci yaakaar dara, duñ ci yaakaar dara loo xam ne ci sunu jëmm yi la jëm. Loolu daal man mooy li ma bëggoon vraiment partager kooku Sénégalais yi, xam nga, fierté ak kontante, te di soññ, di wax ne voilà, alhamdulilah, ak nu muy mën a mujje, ak nu muy munte fu mujje, voilà, que ne qu'on baisse pas les bras, vigilance et consolider, nu mu tudd, l'union. Lii rek day dëggal ne askan bu àndee, bu ñu àndee ci l'essentiel, bu ñu àndee, amul lu ko mën a résister. Te lii c'est un signal fort. Man waxuma sax ay Macky Sall ak tout ça, Macky Sall tuuti na pour téye suñu résistance.